Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, ñëwaat nañ tey ci seen plateau bi ñu tuddee Taxaw Seetlu. Taxaw Seetlu tey ñi ngi ko jëmale ci daara Alxuraanul Karim yi ak jafe-jafe bi nga xam ne ñi ngi koy am ci jamono ji ñu toll ak ni ñuy dundee ci biir réewu Sénégal. Di nuyu bu baax suñu mbokk internet yi, waaye ñi ngi ànd ak yéen ci plateau bi Serigne Fallou moo tax ba ñëpp di ñuy seetaan ak Soxna Ami Ndiaye. Di nuyu bu baax a baax mbooleem ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci Info Réew Mi, tàmbalee ko ci directeur général bi ba ci suuf. Mbokk yi, tey nag dañuy njëkkee ci le 21 janvier bi passé ci Njaareem. Xam ngeen ne amoon na jafe-jafe bu am ci diggante Serigne Ibrahima Dieng ci daara ji ba tribunal am ci yoon. Lan moo waral loolu? Mooy lan la ñu jotee? Mooy dañu wax ne benn xale la bu ñu jéngoon daal, ñu ne moo tax ñu jàpp ko. Mbokk yi, may wax ne fii ñu nekk ci Sénégal, amul kenn wala ci àdduna ku yeewoo ci àdduna bii ñu ne koo xam ne Alxuraanul Karim niñ koy jàngee ci Sénégal ak méthode bi nga xam ne moom lañ koy jàngalee, amul kenn koo xam ne maamam ki koy soppi maamam juddu na. Amut kenn mënu ci dara. Alxuraan, Yàlla ne inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizun. Yàlla moom moo bind Alxuraanul Karim, wàccee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te nee na ñun Yàlla ñoo koy aar. Alxuraan nag dañ ko yàgg a xeex. Dama bëgg wax ne ci wàllu jéng, Sénégal daara yu mag yi ñëpp dañuy jéng. Jugeel Kokki nga jaar Touba Mbacké, jaar Fass Touré, jaar Njaareem gi nga xam ne nekkoon nañ fa, waaye dugg Saalum, waaye dugg ci àllu Casamance bi. Bépp xale buy jàng di daw dañ lay jéng. Jéng dara nekku ci. Jéng boobu day tax nga nekk nit koo xam ne da ngay am jom ëllëg, waaye doo doon koo xam ne ëllëg buñ la dénkee ci réew mi dara nga sàcc ko, ëllëg buñ la dénkee dara nga sàcc suufu jàmbur dem jaay ko, ëllëg buñ la dénkee alalu askan bi nga sàcc ko dem jaay ko, buñ la dénkee sax ne la jox nañ la ab dund, séddaleel ñu ko ci réew mi baa nga jox ko seeni borom, nga dem jël dund booboowee jaay ko baa nga séddoo ko yàgg say mbokk. Loolu jéng loolu lay def ci nit, nit ku mat, nit ku am jom. Jéng boobu nag laa ne boo demee ci daara yi ma la limal yëpp dañ koy def. Mu nekk loo xam ne ñi ciy wax nii, nee naa weer wu ñu dugg wala ñaari weer wala at mu nekk dafay répété waat. Loolu du dara. Loolu foofu la ñuy jàngale alxuraan, ndax ki juddu nga jàngal ko Baqara ba minal jinnati wan naas, mu mokkal kaamil bi, beq ay at bind kaamil, jàng li nga xam ne mooy xam-xamu sharia, génn nekk nit ku mat ba boo ko dénkoon réew mi doxal ko. Kooku nee naa jéng biñ ko defal loolu wàññiwul ci moom dara. Léegi nag ñi ciy wax ñi ñëpp daa fekk ne ñoom du ñu ay nitu daara, jaaruñ ci daara, xamuñu lan mooy daara, jànguñu alxuraan, xamuñ ci Yàlla dara ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo waral réew mi ñu nekk mu nekk réew moo xam ne daanaka dafa taxas demee boor. Lan moo waral loolu? Daara alxuraan yi, 40% yi génnee ci budget Sénégal ci li ñu wax neey loolu, bu fekkente ne dafa dem ci école française, demul ci alxuraan. Daara yi kon bu fekkente ne li ñuy subventionné jàppale wuñ leen, dimbali wuñ leen, nañ leen bàyyi, nañ leen bàyyi, parce que ci réew mi lañ bokk di fay lépp, waaye nag seen àq dañ koo dagg. Dagg bi ñu dagg seen àq nag jox ko école française bi moo waral barke amu fa. Jéng nag dafa fekk ne tey bii may wax ak yow, Njaareem daara yëpp li ci ëpp dañuy jéng, kenn mënu ci dara. Gis naa ne nag singali la, mooy singali daara alxuraan, singali li nga xam ne mooy lislaam ak diine. Te réew mi ñu nekk, lislaam ak diine moo ko tabax, moo ko fondé, ci la tàmbalee ci ñoom Seexu Omar ba tey. Kon bu fekkente ñoo foog ne alxuraan dafa am ñu muy déranger, bu ñu demoon ba tëj li nga xam ne mooy alxuraan, sëñ daara yi bu ñu xëyoon ne bàyyi nañoo jàngale, kenn jàngaleetut, su boobaa Yàlla raf addunaam, parce que alxuraan Yàlla du nangu ñu xëy ba ngoon jot te jànguñ ko ci réew mi, tudduñ ko, ñaanuñu Yàlla. Ñi nga xam ne nag dañoo foog ne maanaam alxuraan moo leen déranger ba ñoom bu fi nekkatut jàngatuñ ko ñuy dund, bu fi alxuraan jugee bàyyi ñiy bàyyi jàngale, bàyyi jàngale, ñoom dootuñ dund, ñu wuy ji seen borom. Looloo tax ñu ne ñoo ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yam. Ñu ñëw ci li nga xam ne moo xewaat ci Dakar, ci li nga xam ne mooy Grand Dakar, mooy li ma doon wax sànq ne mbañeel gi dox ci diggante ñun suñu réew, dirigeants yi ak ñi nga xam ne ñooy population bi.
Saa yu jàmmaarloo amee nii rek, waxtaan ci seen biir wala dara am rek, da ngay gis li ñuy njëkk a xalaat mooy dóor, mooy jàmm. Loolu dafa violent, loolu jëfu mala la. Ñàkk tarbiya ak ñàkk a respecté doomu aadama yi ak ñàkk jox cër nit ak nit ki itam nga jox ko li nga xam ne mooy ak xam ak yelleefam ak li mu moom. Fi mu ne loolu tubaab yi sax dañ cee raw li nga xam ne mooy africain yi. Tey boo génnee réewu Sénégal lii di xew, soo demee ci réewu tubaab yi doo ko fekk. Te ñoom dañ ne ñoom du ñu ay jullit, mais dañoo jox li nga xam ne mooy ak yelleefu doomu aadama, li nga xam ne mooy doom nit ki. Mais ñun Sénégal nag, ñun joxuñu kenn cër, parce que doomu aadama kenn waru ko dóor, kenn warut a jàppante ak moom, kenn waru ko teg lu ko naqari. Loolu nag mi ngi dafay delluwaat ci maanaam ñàkk a former nit ki ak ñàkk xam-xam. Nit ki su fekkee amuloo xam-xam, formé wuñ la, maanaam jëfu njaay àll rek ngay def ak jëfu mala. Léegi nag li ñu bëgg ñu wax ne daara alxuraan yi ñu bàyyi leen, parce que comme joxuñu leen ci li nga xam ne mooy seen wàll ci réew mi ak li nga xam ne ay financement la ñuy jëlee ci bitim réew, su boobaa nañ ko delloo ci seen école yi, ndax ñoom ñi ngi ci ay tumuranke, ñi ngi ci ak li nga xam ne mooy ak toroxtaane. Waaye nag am ma dañuy ramasse ay nit ci mbedd mi Dakar, booy ramasse, ramassal ñi fi dëkkut nga génne leen, mais ñi nga xam ne ay citoyen, ay sénégalais lañ, dëkk ci réew mi di jàngale, ñooñu ci réew mi lañ nekk di jàng alxuraanul karim. Daara nag ak tarbiya ak fa ngay jaar ba doon ab taalibe, doon dongo ba xëy mat sëkk, loola laa bëgg a wax ne ku ca jaarut munoo ko xam. Looloo tax ñu ne ñi ngi koy ñaawlu li xewoon ci Grand Dakar boobu, di ko ñaawlu parce que nag ba fa ñaawlu yam te réew mi yëpp ñoo ngi koy ñaawlu. Singali la nag, singali googu nag képp koo xam ne da nga jaaxle nga delluwaat ci alxuraan, jàng, julli, tàllal Yàlla say loxo, ñaan Yàlla dala koy saafaral. Am na ñu ko def ci fi nga xam ne mooy parcelle, ñu ngi koy rafetlu bu baax ci taxawaay bi ak kaamil yu ñu wàccee. Waaye ñu def ko nag li mën naa ne li ëpp ci régions yi ci Sénégal yëpp. Tey li ngeen gis ci télé bi mooy li gën a tuuti, waaye boo duggee ci région Sénégal li ci ëpp lëlu nañ ci jumaa yi, jàng ay ñaan ne leen yàlla na leen Yàlla taqale ak seen noon yi, yàlla na Yàlla taqale leen ak ñi nga xam ne ñooy noonu lislaam, yàlla na Yàlla toroxal képp koo xam ne da nga bañ alxuraan, da nga bañ diine, da nga bañ lislaam. Ñu xam ne nag réew mi ñu nekk, bu fekkente ne dañoo continuer di bunduxatal daara ak alxuraan, nañu xam ne réew mi du dem fenn. Réew mi damay wax ne nit mën naa nekk ci lu ko neex, teewut réew ma di dox. Waaye nag bu ñu duggee ci tooñaange, su boobaa Yàlla nee na loolu moom réew ma day taxaw, du dem fenn. Looloo tax ma ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nañu waxtaan, bu ñu waxtaanee mën nañ juboo. Bu fekkente ne nag soxlawuñu waxtaan, ku nekk ñu bàyyi la ak sa waar nga dem def sa liggéey. Moo gën bu ndoxatal gi, moo gën noteel gi, moo gën yàqante der gi, moo gën jàppante gi. Loolu nit ku responsable du ko def. Kon ñoo ngi ñaawlu bu baax li xewoon ci Njaareem, di ñaawlu bu baax li xew ci Dakar, di wax ne ñoo ngi ànd ak alxuraan, ànd ak lislaam, di wane ne ku ànd ak alxuraan ak lislaam diine raw nga ba faaw. Te nag lu waay def ci alxuraan ba foog ne am nga ndam, da nga fi jógee ëllëg histoire daf koy nettali. Am na ñu fi jiitu woon doon xeex islam, di xeex diine, di xeex alxuraan, faatu nañ bu yàgg, seeni sët des fi tey ñu koy nettali. Te balaa yàgg ñun ñëpp dañuy jàkkaarloo ak suñu borom. Moo tax Yàlla bi ñu ko waxee ay ñoñom, mu ne mooy waa alxuraan, mu ne ku leen teral mën nga teral, waaye ku leen toroxal mën nga toroxal. Kon ku dal ci kaw sëñ daara ci Yàlla nga dal de. Mu ne nag na ngeen leen teral, na ngeen xam ne ñooñ ñooy sama njaboot. Kon njaboot ak suñu borom, ku dal ci seen kaw Yàlla dina réussir. Seen mbokk Imam Sall doon indi jàngat boobu, muy taxaw seetlu bi ñaani ci sëñ Fall ak soxna Ami Ndiaye. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.